Ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi ma ci am day moo di jàngat yi ñu ci daan am rek, te mu waraloon depuis 2016 Jamra defoon conférence de presse. Parce que at moom i tamit jaxoon na lool ci wàllu faat yu ñaaw yi. Te ñun ñu loru woon ci bu méttee métti. Ndax dafa am benn responsable Jamra bu ñu ràññee woon lool ci banlieue bi. Chaque fois bu koor jotee, conférence religieuse yi ñuy organiser, moom ci boppam daawul nangu Jamra def ci dërëm, moo daan fob ci poosam, ci wërsëgam def ci.
def
Moo daan loué bâche, loué ay chaise, loué yëpp. Ñu di ko wax Fatoumata Makhtar Ndiaye, nekkoon vice-présidente du Conseil économique et social. Alors at boobu nag ci la Jamra tàmbale jóg nag di soññe état bi pour que lii ñu utal ko saafara. Ndax xam nga bu njëkk ba agression bu daan am ba bakkan di ci rot, da nga daan toog ay 2 at, 3 at balaa ngaa déggati lu mel noonu. Waaye léegi lii am ci biir at mi kenn mënu koo compter. Biir weer bi rek léeg-léeg nga gis ci ñaar, ñett ba ñeent, bu ci gën a ñaaw sa moroom nga ne kii. Lu mel noonu nag su amee, il faut que loolu Kocc Barma di wax taxaw seetlu, il faut que ñu def ko. Tubaab di ko wax introspection. Parce que bu njëkk ba saay-saay daf la daan fekk nga guddee wàcc wala nga demoon xew guddee ci arrêt car bi, mu koj la ci, mu kar la ci benn ruq bu xaw a lëndëm, jël gànnaayam, menacé la. Waaye nag boo ko joxee sa porte-monnaie wala sa sac à main rek, comme que am na li mu bëgg, mu jël loolu daal di la bàyyi nga dem ak sa bakken. Waaye léegi nag defkatu ñaawteef yi du ñu xaar nit ki génn, dañ lay fekk ci sa biir kër. Ki ma lay nettali léegi, Fatoumata Makhtar Ndiaye, yal na Yàlla beesalaat yërmandeem ci kawam. Waxuma la biir këram sax, waaye si biir chambre à coucher lañ ko fekk, def ko lu ñaaw. Alors loola waraloon nag ñun ñu ne di jooytu ak di jàmbat baax na, waaye boo jooytoo jàmbat da ngay yëkkati dara teg à côté, maanaam da ngay def proposition. Voilà moo taxoon nag suñu proposition moom la ñuy yeesalaat rek autorité yu bees yi. Te depuis 2016 at bu jot ñu def ci conférence de presse. Mooy daan yi dafa ñàkk solo. Da ngay gis ku def jéye ju mag, boom bakkenu jàmbur, père de famille.
Yàggul dara ñu génne la.
Balaa yàgg nga gis ko muy taxawaalu ci koñ bi mel ni kuy kokkali. Alors moo tax nag ñun lii bañ ko déggee, ñu ngi waajal benn conférence de presse boo xam ne dinañ ci yëkkati ay éléments, voilà, pour soññ état bi, ndax ñun ñu mën a tënku ci li nga xam ne moom la suñu borom santaane ci biir wàlla.
D'accord. Imam, bi nga déggee xibaar bi, comme yaa ngi koy wax sànq, bu njëkk ba dañ daan gis bi ñu musaan agressé nit ci mbedd mi lay doon. Gis nga rek Fatoumata Matar Ndiaye moom ci biir sàmbal lañ ko reyee. Tey ñu gis Aziz Dabala ak ci nga xamante ni moom mooy Wally, double meurtre ci même appartement. Loolu tamit ndax nga ko mën a imaginer, imam?
Waaw, xam nga yi ma la junjal léegi, particulièrement faat bu ñaaw bi ñu faat suñu jigéen ju baax ji Fatoumata Makhtar Ndiaye, ak biñ ci toftal mu di soxna Binta Camara foofu ca Tambacounda 2019, nga xam ne moom dafa mel ni tentative viol bu moy la. Waaye jam ndaw si jàmbaar la, ndax xeex naa xeex ak agresseur am, Dontele ñàkk na ci bakkanam, waaye waa ji lu mu bëggoon amu ko.
ba génn ci.
Sans compter nag bi amoon en 2022 fii ci Pikine, rue 10 prolongé, soxna soosu ñuy wax Fatou Kiné Gaye, moom tam ñu ngi ko fekk ci place ba muy liggéeyee, parce que muy benn bërëb bu ñuy def transfert d'argent. Alors yooyu boo gisee ginnaaw gi Jamra àddu ci, c'est parce que dañu teylu ba enquêteurs yi dem ba sa cappaandaw la, ba ñu am tous les éléments, ñu door ci àddu.
xool
Waaye li xew nag bërkaat yi démb, muy assassinat jëmma jooju ñuy wax Abdoul Aziz Ba ak jarbaatam, ñëpp gis nañu ne am na 18 millions de procureurs yuy jóg.
Waaw, bari na. Nekk di wax waaye.
ku ne jóg ak sa feemu bopp.
Tout à fait.
Mais nii la demee.
Nii la
nii la demee. Am na sax ñu siy tooñ, di fa photo jàmbur di ko génne ci TikTok bi. Te yëg naa ne ya am na ay plainte yu dem Te ñooñu itam am nañu droit plainte. Ndax loi bi dafa leer. La loi 2008 11 du 25 janvier 2008. Waaw, bi tere ngay jël image yu jàmbur ci kaw tuuma, ci kaw sos. Àdduna bi di ko gis, yoon may na ko tamit mu dem ci yoon. Alors kon am na ñoo xam ne dem nañ ba egg foofu. Te wóor na Yàlla ne ñun ñëpp xam nañu ne enquêteurs yi, dossier bi jébbalaguñ ko procureur. Parce que ñoom balaa ñu koy jébbal procureur, foog ñu ndar kepp. Parce que fii may wax ak yow, te yaa ma ko gën a xam ndax taskatu xabaar nga. Ñu ngi ci ay arrestation. Am na ñuy teg loxo. Ñu ngi ci ay audition. Am na ñu ñuy déglu. Ñu ngi ci ay perquisition. Maanaam dem ca kër ga mbir ma amee, di def ay prélèvement, di jël ay indices. Yemuñu ca loola. Procureur yombalal na leen pour ñuy def lu ñuy wax réquisition auprès des opérateurs de téléphonie mobile. Pour que numéro téléphone bu ne heure sàngam fam la la fekkoon, moom la ñuy wax le bornage. Ñoom ñu ngi def yooyu. Alors bu ñu paree nag def seen audition, def seen enquête ba yëpp sotti, si lañ koy jébbal procureur. Loolu mooy procédure bi nga xam ne moom la code de procédure pénale tëral en matière criminelle. Bu ñu ko joxee procureur, nga xam ne procureur am na tous les éléments nag, ci le procureur di def nag lu ñuy wax le renvoi vers une juridiction. Mu ne ah, kii day garaaw na garaaw boo xam ne chambre criminelle rek la jëm. Bu ko defee nag mu amaat beneen phase bu ñuy wax l'instruction. Kooku juge d'instruction bi mooy gën a xóotal. Foofu la ñu toll. Kon nag am na ñoo xam ne ñu ngi tooñ ay doomu jàmbur. Nekk ci TikTok bi di génn ay photo jàmbur, naan borom casquette bu bleu beeg, borom casquette bu orange beeg. Te dara nga ci xamul. Ndax kenn ci ñun, du ñun société civile, du taskatu xabaar yi, du kenn. Kenn si ñun amagul accès au dossier ku dul takk der yi. Parce que ca début scandale ba, police su Pikine moo yoroon dossier bi. Waaye mu jege mu garaaw garaaw boo xam ne ndekete kilifa yi justice joxe ndigal pour ñu décharger takk deru Pikine yi, jox ko DIC. Kon c'est sérieux, la division des investigations criminelles. Ñooñu nag pareeguñu. Waaw, kon nag tey ñoo muñ tuuti, xaar ba nga xam ne rapport général bi génn na, comme ni mu génnee woon ci kaawu Fatoumata Makhtar Ndiaye, ba mu génn ci kaawu Soxna Binta Camara ak Fatou Kiné Gaye, ba ñu am lépp. Alors su boobaa lu ci waay wax rek xëy na doo juum, mais fi mu ne lu waay wax rek sa xalaatu bopp la, sa bakken ak sama riirandu. Voilà, te lii dafa sérieux. Am na ay famille yu ñàkk seen mbokk. Ah, ñu ngi ci dëj, te ba dëj ba tey jeexagul. Ku nekk di bëgg a jaay ay Jacques Bauer, ku nekk di bëgg a jaay ay inspecteur Colombo. Ah, waaye yemuñu ci loolu, waaye dañuy tooñaale, di tudd ay tur, di génn ay photo jàmbur. Alors am na ñoo xam ne plainte nañu. Jamra ngi leen di encourager d'aller jusqu'au bout. Parce que jàpp sa photo nekku fang ci TikTok bi, tuumaal la lu grave nii. Alors je pense que loolu kenn du ko foye. Voilà, kon nag nañu maanu, bàyyi takk der yi continuer seen liggéey.
Def seen liggéey.
Bu ñu paree ci loolu, ñu teewlu ñun ñëpp procureur, ba xam lu muy àddu. Parce que moom mooy le maître des poursuites. Su boobaa ne après ku mu neex Nga daal di apprécier.
nga wax.
Waaye fi mu ne ñun suñu taxawaay, ñun Jamra, mooy ut solution par rapport ak criminalité bi nga xam ne dafa jolliwaat. Par rapport ak rey yi nga xam ne Abdou Ndiaye wax na ko léegi.
Kenn xamul.
Yematuñu ci di la kar kar ci mbedd, waaye dañ lay fekk ci sa kër, rey la. Loolu dañu war a ut solution. Waaye kii laa, kii taxawoon na fa ak kii, telle heure la fa ñëw ak moo ko yóbbu ci taxi wàcc ko, suñu yoon newul ci loolu, affaire enquêteurs yi la. Nañ seen nag ñun nu ñu mën a def. Kenn bañ a xeeb sa xalaat. Bu ko defee ña nekk sa boppu état ba mën a taataan, xool yan solution lañ ciy def. Ndax xam nga taxaw seetlu boobu li tax mu am solo mooy réew yu ne bu ñuy traversé ay crise, dafa mel ni Europe, ci affaire attentat yi ak yooyu. Alors dañuy toog ba yàgg sentir le besoin def introspection. Maanaam mooy taxaw seetlu, xool ban taxawaay la mbir mi laaj. Lu waral loolu mooy ñun dañu am ay valeur, dañu am ay gëm-gëm yoo xam ne suñu boroom ak mag ñu baax ñi ñoo ko fi jàngale, ñu war ci mën a sukkandiku.
Pour mën a surmonter ay difficultés yu mel nii.
D'accord. Imam, loolu am na solo bu baax a baax. Naam, ki ñu njott que ni wala ku ñu jàpp ne moom moo def meurtre bi, dañ ko jàpp ci Touba. Biñ ko dégloo, dégg nga lu mu wax. Moom nee na maçon la, dafa soxla woon xaalis, dem ci Aziz di ko laaj, naam jox ko ko, moo waral mu def crime bi. Loolu mooy li mu njëkk a wax. Avant ñu ñëwaat ci li nga xamante ni wax nañ ko démb, Sénégalais yi commencé ci ku nekk di ci yee diyaa bi, comme ni nga koy waxee, dëkk bi léegi daa bari ay.